Bu demee ca waro wàcc na, waaye tamit jàmbaar bu daanoo faw coow li bari. Président directeur général gu groupe Walfadjri, yéenekaay yépp ñoo ko xëy tàggandoo subaak tey jile ci réewum Sénégal. Doore ko Enquête yéenekaay, président Sidy Lamine Niass dem na, mi ngi amoon 88 at. Taxit nag ay jooy fajar ñel réewum Sénégal. Sud Quotidien feelu ko ne jàmbaar yi fàkk tëdd dem na ba faw. Président directeur général bu groupe Walfadjri ak demam bett na lool réewum Sénégal gi mu yàgg xeexal, wane fi njàmbaarteek fit. Taxit nag ñi nga xamante ni seen kàddu jotewul ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo sa ngéem jaaxle tey jile. Tàggatoo bu mujj bu président directeur général bu groupe Walfadjri dem ba faw. Libération yéenekaay loole la fesal ci xatam wu njëkk. Tabaxkat bu mag ba dëddu na, dootul ñëwati. Président directeur général bu groupe Walfadjri, La Tribune yéenekaay feelu ko ci lu ni mel. Boroom xam-xam bu mag rafet la ko lool, gëm réewam, doon ko xeexal saa bu ko soxlaa, moo dem tey jile. Seede yi bàyyi ko na fu nekk, kenn jiituwu ci président Macky Sall, njiitum réew bu Sénégal, mi nangoo ko rafetlu taxawaay yëpp Sidy Lamine Niass mi nga xamante ne bay na waaram ci démocratie bu réewum Sénégal ba mu am dëgër lay tey jile, lépp mu lal ko ci fit ak njàmbarte ak gëm la nga xamante ne moom moo di réewam. Ay jege ñaalem, soppee, xarit nag jamono jile kenn mënu leen a defal ci réewum Sénégal. Rongoñ yaa ngay bas-basi ba ci ñi nga xamante sax ay kilifa lañu, moo xam ñooñ diine wala bokk ñooñ aada. Lew nañu seen di jooy doomam Sidy Lamine Niass ne doon na ko sagal ci àdduna bi yépp ngir njàmbarte mag xam-xamam. Président directeur général bu groupe Walfadjri Sidy Lamine Niass moo joxoon tamit arabisant yi seen gëdd ak yelleef ci milim réew di Sénégal, mosul dañ benn yoon ci wàllu ko xeex bi. Ñi jëlaat Enquête yéenekaay, Abdoulaye Diouf Sarr, jawri ji dénk wàllu ko wér-gu-yaram lañ fa fekk. Moom nag diggante mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ànd gësëm jàmm doxu ci, ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkki ab grève di tàgga tembel ak nagamal wàllu ko paj mi ba askan wi mënuñ cee jotee, daa mel ni tëna cee andik saafara. Taxit nag muy xamle ci yéenekaay gi ne amul lenn loo xamante dana ko dandoo ci lu toll ci tarfatal ay ni ne nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ànd gësëm daanaka la ñuy doxalee ab xeetu ko xoqatal da caa lalu. Adduwaale ne tamit ci ñàkk bi nga xamante ne ñoo ngi koy waraaloo ci xeem Sénégal te xalaat yi dëppoo wuñu ci. Gën naa joxaat kóolute dikkaat ci wàllu ko njariñ yi, soññaat bu baax a baax askan wi ñi daal di koy yittewu ne lu mën a aar njaboot gi la, amul benn polorange bu ci nekk lu dul nekkoon dañoo bëgg a teel a fanq ci réewum Sénégal wopp ji nga xamante ne mooy alawtikoo soxna ci seen bututu njurukaay, ñi xeex ko ci ren ba teel ko faagaagal. Bu weesoo wàllu ko wér-gi-yaram gi tàggatémbe ci réewum Sénégal, njàng me njàngale mi tamit mi ngi wéy di gëla góose ak bang-bang yi nga xamante ne syndicat yi ñu ngi ko dëkkee bi lu yoon mu soxal njàngale mu kawe mi. SAES jeexal ñaari fanu grève yoo xamante ni toog nañu fasewuñu xañ ci ak morom. Loole nag la ñu gonte démb amal ci la nga xamante ne moom moo dépp xayma ginnaaw ba ñu ko jeexalee ne noppeeguñu deltu gannaaw ci xare bi ñu taal ci seen digganteek nguuru ko Sénégal, lu dul ne dafa sàmmonteek ay dige yi ñu dégg woon ba xaatim ko niki 15 loon ci weeru ko mars ci atum 2018. Jamono joojale ndekete ay defkati ñaawteef ñi ngi lëmbee réewum Sénégal di def naka sa dul noone ci wàllu ko njaayum garab mu bon mi, doon loo xamante ni le mën naa yokk joote ci wér-gu-yaramu ko askan wi. Ñoom nag ca diwaanu ko Touba Mbàkke lañu leen tegoon loxo, seenu pa ate amal nañ ko ba noppi, ñu ngi leen daan lu toll ci diggante 7 at jàpp 5 at, dooni daan yu tegee ci Bara Sylla ak Amadou Wuri Diallo. Gendarmerie nationale seen naka njàmbaarte ak yokkute mën na caa am. Sud Quotidien ci la ñuy jàng ndimbal lu takk lu ñu jot ci wàllu ko jumtuwaay ba mën a feggoog askan wi ngir lu gën a ñàkk ak yiir seen wàllu ko kaaraange. Xaymees na ko ci lu ëpp 400 million ci suñuy koppar. Ci sunu lamb, Boy Niang 2 mooy takkul ak 2 di ko xamal ne dana ko wan safara ci combat bi war dox ci seen diggante. Daanelul ay kàddoom lu dul da koo jëmale ci Eumeu Sène, roi des arènes, mi mu jàpp ne bis dana ñëw mu jébal ko raaye bi.
GDCS, ñëpp xam ko ci spécialiste ay carreaux yu baax yu bàyyeekoo fépp ci àdduna bi, di ay carreaux qualité ak lépp loo xam ne da di sanitaire ak étanchéité, moo leen defal ay remise yu am solo, moins 40.